Tam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci ma joxe benn pour ci yaa latiifu. Léeg-léeg Xaaj Babacar, nit am lu mu xaarul ci dundam, ci ay jafe-jafe wala jaaxle-jaaxle wala ay metti metti, loolu jékki-jékki rek ñëw dal ci kawam, ëpp ko, jaaxal ko. Su boobaa nag delloo ko sa boroom dafay gën te gën a jàppandi. Moo tax ñu ciy joxe ñetti yoon yaa latiif, ñetti yoon, ñetti yoonu yaa latiif. Lan mooy? Da ngay jëkk a def yaa latiif 129, 129, muy 129. Nga wax baat yi, nga wax: allahumma yaa latiifu yaa alimu yaa xabiiru ultuf bi fii ma jarat bihi lmaqaadiiru. Nga defaat yaa latiif 133, daa di waxaat: allahumma yaa alimu yaa xabiiru, allahumma yaa latiifu yaa alimu yaa xabiiru ultuf bi fii ma jarat bihi lmaqaadiiru. Daal di defaat ñetti yaa latiif, ñetti yaa latiif, daal di wax: allahumma yaa latiifu yaa alimu yaa xabiiru ultuf bi fii ma jarat bihi lmaqaadir. Julli ci yonent bi. Loolu la bett soke la. Haji Babacar, Yàlla da koy teggi incha Allah ba mu set wecc ci latif.
Jërëjëf oustaz Mor.